Wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, tey bunt bu am solo laa leen indil. Waxtaan wi ki koy def mooy docteur Ahmad Lo xafidahullah. Ci bunt bi muy waxtaane mooy karaamatul awliya. Nit ñi léeg-léeg yi ñuy gis jàpp ne karaama la te du karaama, ak yi nga xamante ni moom mooy karaama. Karaama nag buñ ko waxee moom mooy mbir yi nga xamante ne nit daf koy def te aadoo wuñ koo xam, waaye léeg-léeg mu nekk loo xamante ni Yàlla moom moo la ko defal, waaye léeg-léeg tamit mu nekk loo xamante ni seytaane moom moo la ko defal. Su boobaa loolu kenn du ko tuddee karaama. Bunt bu am solo la, ñu bari ci lañu réeree, moo tax ñu préféré pour indi waxtaan wi nii. Ku ko déglu, lépp lu waay defati te mu jommal la, di nga xam fan nga koy dugal, ci buntu lu Yàlla may nit ki la, wala ci buntu lu seytaane defal nit ki nga koy dugal.
Bunt bi ñu war a waxtaane tey muy li ñu tudde mu'jiza ak li ñu tudde karaama. Yan tënk la am fa ahlu sunna wal jamaa? Yan tënk lañ ko tënk ba mën koo xàmmeek leneen? Jàpp naa ne ci bunt yi am solo jullit yi war ko waxtaane ci la bokk. La cay jiitu mooy xam yooyu lenn lu ci ne mooy lan. Mu'jiza suñ ko waxee, liñ naan ay mujisaat, ak karaama buñ ko waxee, yooyu ñooy lan. Ngir nu mën a leeral loolu, ñu xam ne sunu borom tabaraka wa taala dafa bind nature bi ñuy gis, teg ko ci ay anam yoo xam ne anam yu xarañe la, yoo xam ne daanaka sooy boo nga ne dara du ci soppiku ci liñ miin. Loo gis lu nekk mu am, dafa am sabab bu tax mu am. Loo gis mu doon ab résultat bu nekk, xamal ne daa am lu jiitu moo tax mu jur loola. Noonu la borom bi tëre mbir yi. Masalan, sawara, borom bi tabaraka wa taala daf ko bind mu doon loo xam ne day lakk. Noonu la ko tëre, nga xam ne ku sawara laal rek da nga war a lakk. Ndox, borom bi tabaraka wa taala daf ko bind muy màndal kay naan, ku ko naan ku ne da nga war a màndi. Lekk, borom bi tabaraka wa taala daf ko bind ngir nit ñi di ko lekk, te ku ca lekk rek, maanaam loolu lay jur. Lekk rek lay jur, naan màndi lay jur. Kon lu ci nekk dafa am ay muqaddimaat yoo xam ne dafa am ay nataij. Suñ demee ba mu yàgg nag, nu gis sabab bi sunu borom tabaraka wa taala tegoon ne ku def lii, lii lay jur. Ñi gis ku def loola te loola juddoowu ca, loolu la ñuy tudde xar baax. Moom la ñuy wax xarqu aada. Xam nga xarq mooy tolloo ak xar, al aada mooy baax. Moo tax xarqu aada ñu tudde ko ci wolof xar baax, ndax dafa xotti aada jiñ miinoon. Suñ demee ba mu yàgg gis koo xam ne li daan tax nit di lakk muy laal sawara, gis nañ mu laal sawara te lakkut, dañuy wax ne loolu xar baax la. Suñ demee ba gis koo xam ne lañ xamoon mooy ku naan day màndi, mu mën a taxaw naan barigo ba mu jeex te màndiwut, dañuy wax ne kooku xotti na baax, maanaam xar baax lañ koy tudde. Mu def nag su boobaa ñu xool lii am lan la, ndax xar baax rek la tudd yem fa, wala day àgg ci nekk ci mu'jiza, wala day doon karaama. Loolu pour xàmmee ko nag mooy suñ bindub tey bi. Boroom xam-xam yi am na ci ñoo xam ne niñ définir karaama, dañ ne al fi'lu al xaariq Alladi yadharu ala ahadin min gayri tahaddin. Bépp jëf boo xam ne day xotti baax, maanaam xar baax la, te xam ne ka koy def jëmalewul jëfi ci kenn, maanaam jubluwu ci ne moom day woote ak yonent, loolu la bëgg a wax. Ñu ne su boobaa karaama lañ koy tudde. Loolu nag buñ ko xoolee danañ gis ne yaatu na ba ëpp, définition boobu yaatu na ba ëpp. Kooku la ñuy tuddee taarif boo xam ne xayru maani, maanaam yeneen da ci mën a dugg, ndax su fekkee ku indi xar baax rek, ku def kéemaan rek, ñu ne kooku loolu karaama la, kon ñi jommleeg gisaanekat yeeg ñi soppi ay yëf ak di def yu mel noonu day daal di doon karaama ci ñoom. Te karaama soo ko tuddee rek nit ku baax daal lay ñëw, ndax wàll wi lay doon bu boobaa. Imaam bu ñuy wax Aljurjaani mu bind téere boo xam ne taarifaat la ko tudde, nga xam ne li ci nekk lépp ay définition la, day jël dara taarif ko, jëlaat leneen, jëlaat leneen. Nee na hiya zuhuru amrin xaariqin lil aada min qibali shaxsin gayri muqaarinin li da'wa nubuwa, fama la yakunu maqrunan bil imaani wal amali saalixi yakunu istidraajan, wa ma yakunu maqrunan bi da'wa nubuwati yakunu mu'jiza. Kon moom nim ko xamlee moo xaw a gën a jege tuuti, ndax nee na mooy xar baax feeñe ci nit koo xam ne bi xar baax boobu feeñ ci moom néewut kaay leen gëm ma ab yonent laa, na waxut loolu. Mu ne su boobaa nag ñi xool kooku xar baax bi génne ci moom, su fekkee ne li génne ci moom dañoo xool waa ji gis ne du ko baax, maanaam doonut kuñ xam ci jëf yu baax, nee na kooku istidraaj lañ koy tudde. Dëgg la, xar baax nag la tudd ndax xotti na baax, waaye nee na istidraaj lañ koy tudde. Istidraaj nag terme bu am solo la fii ñu xam lu mu doon. Mooy ki nga xam ne Yàlla daf koy jey def ci ay loxoom yoo xam ne day gën di woru rek, di gën di woru rek, defe ne dara la, ba keroog suñu borom jàpp ko, toroxal ko, tàbbal ko fa mu koy tàbbal. Kooku mooy istidraaj, Yàlla na ci Yàlla musal. Sanastadrijuhum min xaytu la yaalamuun. Nee na nag su fekkee ne kooku xar baax bi feeñ ci moom da ko booleeg di woote ak yonent, nee na kooku mu'jiza la, kooku mu'jiza la. Loolu définition la boo xam ne al-Jurjaani moo ko indi, waaye moom it lu aaja tënk la, ndax su fekkee ku indi xar baax ba noppi woote ak yonent rek ñu ne kooku mu'jiza la te tënkaatuñ loolu, kon mën nañoo ñëw ba ci suñ jamono ji nit feeñal loo xam ne kéemaan la daal di ne yonent la, te su boobaa kon nit ñi mën koo gëm su fekkoon ni lii wér na. Kon faaw ñu tënk ko ci jamono joo xam ne ak yonent mën naa am. Kon loolu moo manqué ci définition boobu. Kon daal faaw nu xool ñetti mbir ngir nu xam karaama. Mbir mu njëkk mi mooy man xasalat ala yadayhi hadihi alxaariqa min xaytu salaax wa adamu. Kii mbir mu kéemaane moom am ci loxoom, faaw ñu xool ba xam moom ak tënkoom ci alxuraan ak sunna fan la toll. Su fekkee ku tënku ci alxuraan ak sunna la ba noppi mbir mu kéemaane moom feeñ ci moom, kon benn tomb feeñ na buy nuru ne lii karaama la. Mu des nag beneen ak fi hadihi alxaariqa hal yasluxu zuhuruha ala yadi waliyin aw la. Suñ noppee ñi xool lii mu feeñal, loolu mu feeñal mooy lu kéemaane li, ndax lu mën a feeñ ci loxo nit ku baax la wala déet. Danañ xam ca kanam ne am na yu bare bari yuy feeñ doon ay kéemaan te wërta mën a feeñ ci loxol nit ku baax. Suñ ko xoolee nag gis ne lu mën a feeñ ci loxol nit ku baax la, kon daal ni am ñaareelu tomb bi. Mu des ñetteel ba, mooy fi lgarad alladi daharat hadihi alxaariqa li ajli taxqiqiha. Lan moo tax luñ jublu ci loolu feeñ, lan lay jariñ? Kon kooku mooy ñetteel bi. Kon daal ñetti mbir danañ ko xool. Waa ji ci boppam mooy kan ba liy feeñ ci moom, ndax ku baax la wala ku baaxut? Lii feeñ ci moom Ndax luy feeñ ci nit ku baax la wala déet? Ñetteel ba mooy lan moo tax lii feeñ, ndax lu amal nit ñi njariñ la wala lu leen amalul njariñ. Su fekkee yépp maase nañ nag daje ci, dañuy nangu ne lii moom karaama la. Kon daal dañuy jàpp ne définition bi gën a mat ci xamle karaama mooy lan? Moo di amrun xaariqun lil aada yujrihi llahu ala yadi waliyin min awliyaihi qaasirin an annubuwati fi rutba maunatan lahu ala amrin diiniyin aw dunyawi. Kon mooy mbir mu kéemaane feeñ ci loxol koo xam ne ci niti Yàlla yu baax yi la, waaye du yonent. Ci loxoy niti Yàlla yu baax yi la feeñe, waaye du yonent, ngir dëgëralee ko ko ci mbirum àdduna wala ci mbirum diine. Kon loolu mooy tax mu jóg. Yooyu suñ dajee, kon loolu mën nañ ko tudde karaama, muy tiraanga joo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko terale ab jaam. Kooku mooy alwaqfatul ula, taxawaay bu njëkk bi ni njëkk taxaw seetlu mooy jàng définition bi mooy lan. Kon xam nañ lu mu doon léegi. Alwaqfatu thaniya mooy alfarq bayna almujizati walkarama walxawaariq alcheytaaniya. Ñu xàmmee kon mujisa ak karaama lan moo leen wutale. Mujisa buñ ko waxee mooy alfi'lu alladi yadullu ala sidqi muddaci nubuwa fi waqtin tata'atta fiihi. Mujisa muy li yonent yi di feeñal, mooy moom it kéemaan la goo xam ne Yàlla da ko jaarale ci loxo koo xam ne day woote ak yonent, waaye fekk mi ngi koy woote ci waxtu woo xam ne ak yonent mën naa am. Kon kooku mooy tombam. Kon ngir nu bëgg a tàqale diggante karaama bi nga xam ne nit ñépp ko mën a am, ñu baax ñépp, ak lii mu'jiza muy lu Yàlla di dëgërale ab yonentam, ñaar yooyu ngir nu mën leen a tàqale, kon faw nu xam sart yi nga xam ne moom la ñuy sart ci mu'jiza. Dafa am ay condition ngir nu ne lii mu'jiza la, muy ab yonent lañ ko dëgërale. Am na ay mbir yu daje ñu door a nangu ne lii ab yonent moo koy woote. Sart bu njëkk bi, an yakuna alfi'lu daallu ala sidqi da'wa nubuwa mimma la yaqdiru alayhi illa Allah. Jëf jooju waa ji wone, Yàlla dong nga ko man, day fekk loo xam ne sunu borom tabaraka wa taala képp moo ko man. Loolu mooy charte bu njëkk bi, ndax lu jafe lay doon. Su ñëwoon ci nit ñi ne leen ah di woote ak yonent, ñu ne ko lan mooy sa firnde ne yonent nga? Mu ne parce que mën na maa yëkkati sama loxo. Loolu ñëpp ko man. Mën na maa daw wala mën na maa toog ci chaise. Loolu du kéemaan, mbir la moo xam ne ñëpp a ko man, du loo xam ne dafa jafe. Kon bu njëkk ba na doon loo xam ne fu mu amee dañuy xam ne lii moom ci Yàlla rek la mën a jóge. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam biñ xaree weer wi, nit ñëpp di ko gis, kenn mënta taxaw ne maa ko xar, parce que kenn ku ne xam nga ne mënoo xar weer. Charte ñaareel ba, an takuna al mujizatu xaariqatan lil aadati al ma'lufa. Su ñaareelu charte bi kon mooy loolu yi mu indi muy firndeem na nekk xar baax. Xamoon nañ xar baax ci gannaaw ne mooy la nga miinoon xottiku na, melatul na meloon. Su waa ji ñëwoon ne yonent la, ñu ne ko lan mooy sa xar baax wala lan mooy sa mujiza? Mu ne guddi fu bëccëg jeexe guddee ciy tegu, loolu mooy sama kéemaan. Wala jant bi penku lay fenke, loolu mooy sama kéemaan. Dëgg la, yooyu Yàlla dong ko man, waaye est-ce que loolu aada ju xotti ko la wala mbir yi noonu la tëdde? Mbir yi noonu la tëdde. Boo xoolee xisab Ibrahima alayhi salaam bi mu dajee mbuur bu ñàkk a maandu ba, Ibrahim ne ko rabbi alladi yuhyi wa yumiit, mandargam saa borom mooy rey di dekkal. Mu ne ana uhyi wa umiit, man itam damay rey di dekkal. Daa di woo nit, daa di corbaat ba mu dee, mu ne ko rey naa kii, woo keneen mu ñëw, mu ne ko demal.
Dundal naa kii. Dana ko Yàlla mooy dundal di rey. Mu ñaawa ñaari nit daal di rey kenn ki, ne ko rey naa kii, ki ci des mu ne ko demal, daal di ne ko dundal naa kooku. Ibrahim xam ne continuer foofu di wax ak moom naan ko dundaloo ko yooyu wax ju bari la. Mu teg ca ne ko Yàlla mooy kii jële jant bi penku mu jëm sow, kon fati biha min al maghrib, jële ko sow yow mu jëm penku. Foofu la ca tegu mooy fa buhita alladi kafar, mu jaaxle. Foofu nag jaaxle ko doy waar la. Lu tax moom ci boppam néewut man maa koy def? Kooku question bu am solo la. Maanaam Ibrahim bi mu ne ko Yàlla mooy jële jant bi ci penku mu jëm soow, jële ko sow. Waaye jooju mënoon na ko ne man maa koy jële penku mu jëm sow, waxal sa Yàlla ji mu jële ko sow mu jëm penku. Waaye naka mu wax loolu, fa buhita alladi kafar. Ndax xam ngeen lu tax? Mooy waa ji dofut, am xel la yor. Te jataay bi mbooloo mu bari ñoo ko fekkee di seetaan. Xam nañ ne su waxoon ne man maa koy jële penku mu jëm sowu, ña fa teew ñépp danañ xam ne li muy wax lépp dara du ci dëgg. Ndax am na ci ñu ko mag fuuf te xam ne ni jant bi foofa la doon jóge avant muy juddu, moom mii di wax loolu. Xam nañ ne ba mu juddoogut fekkoon ne jant bi foofa lay jóge. Kon su ne man maa ko fa jële, lam doon wax lépp faf day ànd maag benn yoon ñu weddi ko. Moo tax fa buhita alladi kafar. Kon kéemaanu yonent bi tax ñi gëm ne ab yonent la, faw mu doon loo xam ne dafa xotti baax. Du fekk li Yàlla tëroon mu tëdde noonu, mu ñëw ne loola rek mooy sama kéemaan, mu daal di jeex. Kooku mooy ñaareelu charte bi. Ñetteel bi, an yastashhida biha mudda'i risala ala Allahi azza wa jal fa taqaa aqiba da'waahu. Mooy moom mi woote ab yonent, su ne nangam mooy sama kéemaan, nangam mooy sama kéemaan, mooy dana am loola daal di am fi saasa. Su ne woon sama kéemaan mooy ndox mi soppiku ak diw, ndox ma day soppiku diw ci saasi. Su ne woon sama kéemaan mooy suuf si day yëngu, su ma ne koo yëngul, su ko waxee yëngul day daal di war a yëngu. Su fekkee borom bi tabaraka wa taala def na loola ca saasa, dañuy xam ne kon kooku li muy wax mënees na koo dégg. Ñeenteelu sart bi, an taqaa ala wifqi daawa almutaxaddi biha almustashhid bi kawniha mujizatan lahu. Mooy su ne nangam mooy sama kéemaan, loola su ñëwee dëgëral lim doon wax. Waaye su ko waxoon ba noppi loola ñëw weddi lim doon wax kat, kon mbir ma day yàqu. Su ne moon sama kéemaan mooy mala bi wax, mala bi wax ngeen dégg ko muy wax, daal ne mala bi waxal, mala ba wax ne ko li ngay woote du dëgg, kooku kéemaan nga yàqu na. Kon lam doon dëgërale bu dikkee dafa war a dëppoo ak lam doon woote. Waaye su dikkoon nekk kéemaan goo xam ne kat Yàlla dong nga ko man, waaye bi mu dikkee dafa màbb lam doon woote, kon su boobaa kenn du ko gëm. Kon su waxloo mala, mala ba wax ne ko li ngay woote du dëgg, waxoo dëgg, su boobaa lam doon woote yàqu na. Juróomeelu sart bi ci mujizaat yonent yi mooy la muy indi mu doon kéemaanam bu jóge ci sunu borom tabaraka wa taala, keneen du mën a indi kéemaan bu koy faagaagal, maanaam keneen mënu koo yàq. Maanaam kéemaanu Yàlla gum dëggal ne ab yonentam, kenn mënta indi geneen kéemaan gu ko not. Boo xoolee diggante Muusa alayhi salaam ak Firawna la fa xewoon ca jabar ya bañ àndandoo ñoom ñëpp def liñ mën, borom bi tabaraka wa taala jox Muusa mujiza muy aw yat. Bi yat wa dikkee lañ defoon ci njabar lépp dafa ñëw daal di koy wann mu jeex tàkk, mu delluwaat doonaat aw yat. Waaye kat su fekkoon ne la jabar ya def ñoo not yat wa, kon ab yonent du nekk foofa. Juróom benneelu sart bi tam doon bu am importance moo di jamono jooji waa ji wax ne kéemaan la am buy wone ne yonent la, na fekk mu doon jamono joo xam ne ay yonent def caa mën a ñëw. Waaye kat gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ku andi woon kéemaan yi ci àdduna yépp jommale ko nit ñi, Ñu ne ko loo jublu ci lii? Mu ne damaa bëgg ngeen gëm ne yonent laa. Kenn du ko gëm. Lu tax? Jamono yonent paase na, wooteel leneen, waaye loola moom wéy na. Kon mu am ci jamono joo xam ne manees naa doon ab yonent, loola lu am solo la. Amaa nag tàqale diggante karaama, muy yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko terale nitam ñu baax ñi, muy wàlliyoom yi. Wàlli yi su ma ko waxee, li ma ci jublu mooy ni ko alquran définir: ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun. Ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, ragal Yàlla, ñaar yooyu fuñ daje rek kooku wàlliyu la. Maanaam al iman plus taqwa, kooku égal wàlliyu. Noonu la ko borom bi tabaraka wa taala. Su iman ñëwee, taqwa tegu ci loola lam, kooku wàlliyu la. Kon su ma nee wàlliyu, bu xel dem ci leneen lu dul ku dajale iman ak taqwa.
Waa mbokk yi, xam naa dañuy dagg première partie bi ndax dañuy bañ mu gudd, pour su ko defee nit ñi déglu bi di leen sonal. Waaye bu leen fàtte ne fi mu daaneelee mooy day wax ci karaama yi nga xamante ni defal nañ ko wali yi. Te am na lu am solo lu mu fàttale. Nee na bu waxee wali yi rek, comme ni ko Yàlla définiree, loolu moom mooy définition wali. Comme Yàlla li mu wax ne: ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun. Yàlla mu ne samay nit ñi féete woog man duñu tiit, duñu jàq. Mu mel ni danga ko ne ñooñu ñan la? Mu ne mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoom ma gëm, ragal ma. Kon ñaari critères yooyu moom mooy wali. Wuuteeg sufiyanke yi nga xamante ni ñoom ay nit spécial lañ jàppee ay wali yi. Yàlla waxul loolu te wàcce wu ci lay. Kon ñu ñëw ci deuxième partie bi. Barakallahu fikum, jazakumullahu xayran.